Salaamaaleykum rahmatullah. Hezbollah répondre lancé attaque bu ñu def ci ay roquette, missile, drone, objectif Israël, tant civil. Nee na objectif civil yu bari bari ak ay militaire ci nord bi, Hezbollah bombardé na ko.
Sal baax di des wàcca baax a baax. Maanaam loolu muy def noonu, maanaam loolu la koy layele naan ay dañ faa làqatoo. Yow itam maanaam soo defee lu mel noonu da nga naan dañ faa làqatu. Waaw, maanaam wax wax la rek. Waaw, ab yahoor gënul ab jullit, ñoom ñoo gën a yées ci kaw suuf. Der doomu aadama kese lañ soxla, amul leneen lañ soxla. Maanaam képp ku gis ci xanaa gisoo seen drapeau bi ni ñu ko defee, def ko bleu blanc, def ci biddiw bi. Maanaam loolu asamaan sa asamaan lay firi ak biddiw yi quoi. Pour ñoom ñoo féete kaw ñëpp, te ñoom ñoo gën a suufee ci xeetu suñu borom bind, parce que ay nit ñu bon lan. Man daal li nga wax noonu dëgg la. Boo xeex ak ñoom maasaleel, boo xeex ak ñoom maasaleel, maanaam ñu xam ne ab yahoor gënul ab jullit.
Salaam rahmatullah. Benn dëkk boo xam ne ni Saafa la tudd, si suba Hezbollah roquette yi nga xam ne ni ñoom la fa doon bombardé, nga xam ne ni dal dal bu metti sax.
Ak moom nii ngay def, nii la ñuy xeexee ak Israël. Amul civil ak amul lii, amul la. Israël xamul civil, xamul dara, ay hôpital xamul dara. Moom bu bëggee rey, moom bu xëyee rek day noonu. Moom objectif am mooy na rey nangami jullit ak nu mu leen reyee baax na, bu dee xale, bu dee jigéen ju tollu diggante, bu dee koy nàmpal, bu dee nangam, bu dee nangam. Léegi ku bëgg a xeex ak moom, kooku da nga xool na ay base militaire, ay objectif la ciblé. Non, non, kaw tali bi, autoroute bi, fexeel ba bu oto yi tañ saloo noonu, tañ coloo noonu, xam ne day am circulation, nañ maasaleel yëpp bombardé. Stade bi ñuy fu ñuy fubalee championnat ba, fexeel stade bi nga bombardé fa ñëpp, ñëpp dee. Israël loolu ñuy xeex ak moom. Koo xam ne li muy xeex moom, li muy def moom amu ci lépp lu muy xalaat, lu mu sant la koy def. Ab télévision ak ab journaliste, ku mu bëgg a rey da lay rey. Moom amu ci sa lu muy sant, lu muy ragal, lu muy hésité. Ba pare tax génne ab communiqué am fen naan foofu dañ faa làqatu woon na maa ngi naam. Démb gi mi génne di fen naan dañoo gis ñu dañoo làqatu ci biir barab yi civil yi naa maa ngi naam. Bu ko bombardé civil yi moo tax Hezbollah bu na maasale fépp rek, fu mu na fépp mokk. Israël la na fépp mokk. Waaw, na mel ni sa waay kilo gerte ba dugal ci machine wàll di ko def nooflaay rek.
Sant Yàlla, Hezbollah bawul dara, Hezbollah bawul dara dara, lépp lay bombardé, bawul dara. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Hezbollah bombardé na benn oto yoo xam ne ni si autopiste si route Israël ak yooyu. Asalaamaaleykum. Démb Israël bombardé na benn village boo xam ne Al Matam, 15 membres famille, xale yeeg jigéen yeeg seen papa, seen yaay, ñëpp a faat. Yal na leen Yàlla yërëm sa xar leen àjjana. Ñoo nekk noonu si benn kër la Israël bombardé foofu. Ci waa Hezbollah annoncé na ne bombardé nañ benn base boo xam ne nii Daado la tudd, 50 missiles la ko bombardé. Base boobu la xanaa dara desetu fa, 50 missiles la ko bombardé. Asalaamaaleykum rahmatulah. Sagga sax 13 yi nga xam ne nii ñoom faatu nañu at ay ñu bari ñoo xam ne nii dañoo blessé si bombardé bi Israël bombardé Nusserata si campement si centro de Gaza. Tey yéen de moom daanaka métti na loolu, wante temps yi xaw ngeen a tane, au moins dana leen wàcc tuuti. Waaw, xamaa sa salaay ko sa at jihaadu ci islam moom si suuf si moom dañuy daggati armée Israël moom. Ndax xam naa ne Israël moom mënut a boole Gaza boole Liban. Xoolal, xool tàkk-tàkk yi am si soonu saafaat nga xam ne ni dañ kaa bombardé. Xoolal si kaw jaww ji nu mel, nga xam ne ni dafa mel ne lu orange ndax bombardé ya tàkk yeeg yooyu. Waa sant Yàlla. Ah, ki nekk Égypte kooku tekku dara, kooku ku ko yaakaar torox, kooku Erdogan a yem wax ju bëri rek.
Actualité Abakar, armée bu Israël mooy xam na ne de ñoom de takk nañ lu toll ci 80 missile yu xamante nii kat ci waxtu yu mujj yi nga xamante ni moom lañ toll. Nee na kii nañ ak Israël, kii nga xamante ni mooy Hezbollah sànni na ko. Nee na am la lu toll ci 25 ci missile nag yu xamante nii kat yooyu te kii nañ weesu nañ li nga xamante ni mooy suufu si Liban ba àgg fee nga jëm fee nga xamante ni mooy ci Julaan. Julaan nag buñ ko waxee mooy kii yooyu nga xam bërëb yooyu nga xamante ni ci Syrie la bokkoon te Israël tekki loxo.
Waaye télé bi nga xamante ni mooy Canal 12 mooy xam le ne de jëlee ci ki nga xamante ni ñooy kii politique yi, ñooy xam le ne kat ñoom kat li ñu bëgg mooy changer mbir yi fee nga xamante ni moo nekk ca seen bët gànnaar ba. Pentagone muy li nga xamante ni mooy bërëb bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu kii, wàllu défense, mooy ministère de la défense bu kii bu Amérique. Ñooy xam le ne de ñoom de bokkuñ ci ñi nga xamante ni ñoo plan wala kat ñoo jàppale li nga xamante ni opération yi Israël yii da amal jamono bi. Waaye kat ñoom de ñoo ngi amaluk jàppandal ci lépp lu fu Israël fu muy aaree boppam, ñoo ngi ciy ànd. Ñuy xam le ne kat bu dee ak maanaam jote yu xam day tàkk fee na nga xamante ne mooy ca gox ba nag, nee na jamono bi kat loolu kat nekk na lu xamante ni lu ñu yaakaar la. Te nee na ñoo ngi jàpp ne kat lii nga xamante ni mooy mbir yi na may doxee foofu ne ñu nu muy yokkoo diggante Israël ak Hezbollah, nee na lii kat moom kii na doy na waar. Ñoo ngi xam ne kat ñoom de dinañ kii, dinañ yónnee ab lim bu néew ci ay kii, ci ay soldat fi nga xamante ni mooy ca Moyen-Orient, muy ca dëkki penku ya. Muy xam le ne de ñi nga xamante ni ñooy waa Israël, ñoom de am na junji goo xamante ni moom lañ leen doon junji ñoom waa Amérique, di leen xamal ne que dina am ay cong yoo xamante ne dinañ ko amal fee ne ca Liban. Ñuy xam le ne ñoom de dinañ continuer di jox li nga xamante ni mooy ay ndimbal, lépp lu aju ci wàllu sécurité ñeel ñi nga xamante ni ñooy Israël pour mu mën a défendre boppam. Waaye de nee na ba tey jamono bii de war nañoo jëfandikoo lépp lu xamante lu aju ci wàllu diplomatie la, mën nañ ko jiital, mooy lu aju ci wàllu waxtaan ak déggoo yoo xam dana tax ñu wattandeku guerre seen diggante. Armée bu Israël ñoo doon xam ne kat ñoom kat jamono doon ñoo ngi doon attaqué fee nga xamante ni mooy kii, mooy Beyrouth. Beyrouth googu nga xamante ni mooy capitale bu kii nag bu Liban. Haaretz muy seen journal boobu nekk fa, benn journal ci yi gën a mag fee ne ca Israël, mooy xam le ne kat cong gi ñu doon song fee Beyrouth de, kiñ ci doon attaqué, kiñ ci jublu woon mooy ki nga xamante ni moom la ñu tuddee Ali Karki, moom mi nga xamante ni kat moo njiit lii nga xamante ni moo jiite kii front du sud bu Liban, mooy ñi nga xamante ni ñooy seen xeexkat ya nekk seen côté bët Saalum ba nga xamante ni ci waa Hezbollah moom mooy ko jiite. Waa Hezbollah ci boppam nag ñoom xamle nañ ne kat lii nga xamante ni mooy Ali Karki boobu noonu moom de génn na foofa ànd ak mucc dem, maanaam mucc na ba toxu na ci beneen bërëb bu xamante ni moo ëpp sécurité booba. Hezbollah bu xam ba tey mooy xam na ne de ñoom it de song nañ ba commandement bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Faylaqu Shimali yi nekk fee ne ca Israël, loo ca seen base militaire bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Ain Zitim, sànni nañ ko ay fukki fukki missile. Waaye ñoom it de xam nañ ne ba tey de su amal nañ ay cong yu baree bari yoo xamante ni ñu ngi ko jëmale fee ne ca nord bu Liban. Pentagone ñoom de ñi nga xamante ni mooy ñooy kii sapeur bu Israël, ñoo xam ne am na ñeenti équipe yu xamante ni kat jamono bii ñoom kat ñi ngi xeex ab tàkk-tàkk yu xamante ni yu méttee métti fee nga xamante ni moom lañ tuddee Jalilul Asfal, gannaaw ba nga xamante ni kat kii Hezbollah dafa sànni ay missile ba foofa waral ay tàkk-tàkk yu mat ay daay yu bëree bëri métti ba. Pen armée bu ki nga xamante ni mooy njiitu réew Iran mooy xam ne de Israël de lépp lu xamante ni nit ñaa ngi koy wax lu aju ci wàllu jàmm, ñoom de lañ fayee loola rek mooy yokk li nga xamante ni mooy bombardement yi ñuy def. Ñi nga xam ne kat lii nga xamante ni mooy politique bu Amérique bi nga xamante ni mooy jàppale Israël ànd ci gumbaak tax maanaam faalewuñ ci lenn, nee na lii de day dafa safaanoog wax yi nga xamante ni moom la kii di moom la Amérique di wax nekkat ñoom kat dañoo bëgg jàmm. Ñi nga xam ne ni ñoom de ñoo ngi feddale nekkat bépp guerre boo xamante ni kat day nekk kii guerre régionale foofa, loola kat jamono bii ne dafa bu xamante ni maanaam guerre bu ubbeeku lay nekk, nee na loolu de nekkul ci njëriñu kenn. Te ñoom kat nee nañ am nañ doole ju xamante ni may na leen bu xamante ni buñ bëggee dóor Israël, buñ ko bëggee song, mën nañ koo song fu mu mënta nekk. Ñi nga xam ne kat lii nga xamante ni mooy faat gi ñu faatoon kii nga xamante ni mooy Ismaïl Haniya fee ne ca Tahran, nee na dafa nekkoon loo xam dañ leen doon xëcc pour maanaam kat ab guerre boo xam day nekk guerre kii, guerre régional, muy xam ne kat guerre boo xam day yóbbuwaale gox ba yëpp. Waaye nee na ñoom de fexe nañ ba téye seen bopp ci li nga xamante ni ba maanaam fexe nuñ téye mbir yi ba loola bañ a kii. Nee na jamono bii nag ñoom de préparé nañ Pour lépp lu xamante ni jote lu ko dalal ca gox ba, ñoom de kii nañ ko, pare nañ pour loola am. Ñuy xam le ne kat waaye pare nañ de teg lépp lu xamante ni seen ngànnaay la, mun fas nañ yéene teg ko ci côté bu fekkee mbir mi daf ko laaj. Waaye li nga xamante ni moom la ñuy laaj ñoom, ndax kat Israël moom préparé na pour def dara. Muy xam le ne kat ñi nga xamante ni ñooy seeni allié, ñoom kat jamono bii ni amul benn ndogal bu xamante ni ñoom ñu ngi koy jël fekk Iran moo leen ko sant. Kon nag te ñoo ngi xam ne ñoom it de ne ñoom de fexewu ñoo am li nga xamante ni mooy armée nucléaire, ñoom de dawuñu ci ginnaaw loolu pour am ko. Mu mel ni nag ki nga xamante ni mooy Iran, ñoom kat ñu ngay tur ndox mu sedd ci li nga xamante ni moom lañ doon kii, moom lañ doon wax. Liban mooy xam le ne de ñoom de jamono bii nii am na lu toll ci kii 80,000 jéem yoo xamante ni doo aj ci wàllu jokko yoo xamante nii kat Israël mi ngi leen koy yónnee di sànni fa sàkku ci ñoom kat pour maanaam nañu bàyyi kër ya nga xamante ni moom lañ nekkoon, kër yëpp nañ ko vidé. Actualité en 24.